Li ñuy def sunu ñamali, dañuy ndokkeel xalif général des Mourides, Sëriñ Mountakha Mbacké, waaye di ndokkeel président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Ci lan ndokkeel gi day ànd ak jaajëfal ndokkeel xalifa bi ak lépp lu mu njaboote, te bu ma ne lépp lu mu njaboote foofu mooy yóbbaale ñépp ñu bëgg lu baax ak fuñ mënti bokk ci li nga xam ne ci ayam la amee, waaye jaajëfal ñi nga xam ne it ñoo ko amalee ci ayam, mooy jël màggalu Tuubaa def ko mu nekk patrimoine national. Loolu gouvernement bi def na jéego bu rëy, ñu am ci mbégte, ñun kontaan ci lool, ndax amul leneen lu ñuy jël ci réew mi di def loolu patrimoine national lu gën a am solo lu mel ni mag ñi seen rëdd yi nu rëdd, rawatina bis bu mel ne màggal nga xam ne maam borom Tuubaa dafa woote ngir ñu santale ko Yàlla. Bis boobu di dox ba am ay at yu limoo limu 100 at ak nangam ñuy amal bis boobu noonu le, ñii ñëw ne loolu jël nañ ko dugal ko ci patrimoine national. Waaw, bu amoon patrimoine international sax fa lañ ko war a dugal. Waaw, bu amoon bu international fa lañ ko war a dugal, waaye nag dugalagum nañ ko ci national ba keroog ñuy am bu international. Ndax lan? Événement bi dafa international. Màggal bu jotee nga nekk fii ci Sénégal ak fudul Sénégal, boo dëkkee fudul Sénégal xanaa nga réere Sénégal, xamoo Sénégal, dundoo Sénégal, xamoo sénégalais yi, ci ngay réere lan mooy màggal. Waaye foo nekk ci àdduna bi, sénégalais ya nekk fa, yaa ngi gis bu bis bi jotee ñi ngi santale Yàlla maam Cheikhul Khadim. Kon loolu waxuma la national, mais c'est international. Kon bu ñu ko defee mu nekk patrimoine national, oui, c'est national effectivement, tamit c'est international. Loolu nag li ma ci revenir aat gannaaw jaajëfal gouvernement bi, dalee ko ci président de la République, premier ministre, ba wàcc ci mboolem membre gouvernement bi, ndax ci seen ay la amee, ñu jaajëfal leen ci. Bu amoon it ci seen ay lu safaanoog lii tamit duñ ko rafetlu. Waaye nag ku mel ne man mooy faral di critiquer ci yu bari, soo gisee lu rafet it neel waaw góor, loolu kat baax na, rafet na, lii ñu def baax na, rafet na, defal nañ ko sénégalais yépp, mooy jël màggalu Tuuba def ko mu nekk patrimoine national. Ah, loolu nag dafa am fu mu laal foo xam ne fu saf sàpp la ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo àndul ci màggal ak gàmmu. Waaw, dafa laal fu saf sàpp, ndax bu ñu defee màggal gi mu nekk patrimoine national, Makhtar Sarr bu toogati ci plateau di sikkal màggal gi, di ko sikkal, yoon mën naa dal ci sa kaw, ndax léegi nekkatul da ngay sikkal loo xam ne benn kuréel ñoom ñoo koy def ci seen pas-pas, waaye yaa ngi sikkal loo xam ne moomeelu réew mi la. Loolu nag fi gaa ñi dóor foor gi mu foor tax na am na ñoo xam ne faaw ñu yëngatu, ñenn ñi faaw ñu yëngatu nag. Ci laay déglu, ci laay leen di tegalee benn vidéo saoudien noir, ñi may tuddee saoudien noir yi. Waaw, les saoudiens noirs noonu laa leen di tuddee. Kenn koo xam ne ndeysaan, ah, la ca xol ba mënu ko woon a denc ba génne na ko, ñu déglu ko, ñëw def jàngat ci kàddoom yu suufe yu xeebu yi nga xam ne wax na ko moom saoudien noir boobu, soog di dugg ci sunu waxtaan incha allah rési.
Waar di leen yaakaarloo, est-ce que du ñu yaakaar diine foofu?
Dëgg la, waaw.
Bu njëkk kenn daawul politique di dem ci meeting di ñu defa xalaat julli, wala ñu defa xalaat tudd Yàlla, wala ñu naan yonent bi ñooy mooy sun royteef, wala mosoon nga ko dégg?
Déedéet.
Kon yaakaar yi diine dafa am, dafa amoon boog laa wax. Dañoo gis ay jëmm yoo xam ne liñ ci yaakaar mooy buñ ñëwee diine day jëm kanam mais du dellu gannaaw.
Kon yow da nga constaté, loo constaté, diine dafa jëm kanam wala dafa dellu ginnaaw sa gis-gis?
Sénégal niñ dégg diine ak ni Yàlla tëree diine daa bokkut. Wax naa ko ci biir xutba bi. Ñi nga xam ne li leen fi tax a toog ñu tudd leen kilifa diine, amu ci kenn koo xam ne boo demee ci moom dalay wax alquran ak sunna. Sama maam sama baay, sama maam sama baay taxul Yàlla wàccee alquran, taxul yónni Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu du diine, luñ fi sos la. État bu ñëw day favoriser tarixa yi, bàyyi l'islam. Loolu mooy dëgg. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a dem.
Ci naka la leen favoriser, ci nan?
Lu xew lu jëm ci tarixa rek, gouvernement bi def na ci loxoom, def ci dooleem.
Joxe ci ndigalam ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom, nga def ko benn nuñ ko tuddee.
Patrimoine.
Benn patrimoine nit a ko moom. Est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, kon fu réew mi jëm? Est-ce que bu ñu demee am 365 jours ci réew mi, jour bu nekk kenn di ci màggal kër baayam, fu ñu jëm? Est-ce que dinañ liggéey? Mais loolu du l'islam. Yonent bi alayhi salaam moo liggéey ci l'islam ba faatu, Yàlla gërëm ko, mais wutalu ko benn bis buñ koy defal cérémonie. Gàmmu sax bokkul ci diine, nit ñee ko fi sos.
Mais ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna, ñoom amuñu bis boo xamante ni nii tey dañ ne ah ñii dina ñëw seet si leen en tant que gouvernement, loolu amul.
Doy wuñ ko dara, ndax buñ ko defee rek wuuteeg waa l'islam. Waa sunna bis mu ñu wutee seen bis rek ba gouvernement di leen fekk si wàcc yoon wi. Ñoom li leen l'islam sant mooy tege ci yoon wi, jàng, jàngale, woote jëmee ci Yàlla, xutba ajjuma, waaraate amee ñu waaraate, conférence am ñu conférence.
Kon loo bëgg gouvernement bi def ko ci waa sunna kon?
Déedéet, gouvernement bi soxla wuñ ñu def ci waa sunna. Gouvernement dañu soxla ñu woo waa réew mi ñu tege ci l'islam, ñu xam ne lii mooy l'islam. Bu nu amee aw nit wu daan campagne depuis 60 at.
Jërëjëf.
Waaye bu ñuy campagne.
Fi mu daanelee waxam, wax ji déglu naa ko, déglooti ko, topp vidéo yi. Ndeysaan, saoudien noir, li tax ma tuddee leen saoudien noir, comprendre ngeen ko ci image bi. Régie, wanaat leen ma image bi rek, maanaam image kii wax. Waaw, moom nag moom ci boppam en tant que tel yitteelu nu li muy waxanu yitteel, waaye baax nañu ngeen image bi ngeen gis ko. Da ngeen di dégg lu bari ma naan saoudien noir yi ci Sénégal, c'est-à-dire moom bi muy wax, alhamdulilah, bi mu soloo ni saoudien yi di solo. Xool leen mbaxana mi mu sol, mbaxana mi fu mu ko jëlee, manto bi mu sol nii, manto bi fu mu jógee, ba ci semisu Alaaji bi fu mu jógee. Maanaam col gi Arabie Saoudi la, moom ni mu solo rek Arabie Saoudi la. Waxuma nag col gi dafa bon, man damay sol manto yi, mbaxana yi moom du ma koy sol, damay sol tamit semisu Alaaji yi. Waaye saoudien noir, pour ngeen comprendre saoudien noir mooy benn saoudien bu solu ngeen gis nii mu toog, donte der bu ñuul nag la yor, sikkim ba ca Arabie Saoudi, mbaxana ba ca Arabie Saoudi, manto ba ca Arabie Saoudi, yére ba ca Arabie Saoudi. Image bi rek day wax. Léegi nag image bii ngeen di gis nii, maanaam jëmm ji nii, léegi pas-pas bi tamit même Arabie Saoudi la, pas-pas bi même Arabie Saoudi la. Gàmmu du diine, màggal du diine, même pas-pas bi la. C'est important image bi. Waaw, du ma gën a xóotal nag, su ma doon gën a xóotal danaa ñëw sax bay laajte ku dëkkee jaamu Yàlla ndeysaan ba doon mag, ba doon mag ci at yi mu am, te doo gis benn njeexitu jaamu Yàlla ci kanam gi. Su ma doon gën a xóotal danaa def jàngat foofu, waaye loolu dama koy bàyyi noonu. Waaw, leeru jaamu Yàlla gi magul lislaam di am, su ma doon gën a xóotal danaa poser question foofu. Waaye mu ne ko lu ñuy def ci sunna foofu, soxlawul ñu def ci sunna. Yéen amul bu ngeen amoon bis gouvernement bi ñëw di leen seet si, mu ne soxlawul ñu def ci sunna, maanaam soxlawul ñu def ci sunna. Ci nga delloowaat, nga arriéraat wax ji ci ginnaaw, mu ne gouvernement bu ñëw day jàppale tarixa yi waaye du jàppale l'islam. Léegi sunna ak l'islam bokkuñu daal, maanaam yow léegi gouvernement soxlawoo mu def ci sunna, mu teg sénégalais yi ci yoon diine nga soxla. Waaw, léegi gouvernement bu ñëw du jàppale l'islam, maanaam l'islam ak sunna kon moom du benn selon ñoom. Te effectivement ñoom bu ñuy wax sunna, sunna suñuy wax bokkul ak sunna si Yonent bi doon jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Foofu yi duma fa gën a xóotal. Toog naa fii ci émission aaxiru, ci émission daayira bi, def naa bidaa ak sunna lu jege ñeent émission, leeral ko. Ku ci bëgg yaatal demal nga déglu ko. Damay jël rek yenn point, moo tax bëgguma dellusiwaat ci détails yu baree bari. Mais sunna bu ko ab wahabit saoudien noir yi di wax ak sunna bu ko maam Serigne Touba ak maam Seydil Hadji Malick di wax, ñooñu sunna siñ doon wax bokkul ak sunnay wahabiye yii di ay saoudien noir, bokkul. Léegi ñii lan mooy seen sunna? Léegi bu ñu delloo ci vidéo bi ngay comprendre ñoom lan mooy seen sunna. C'est-à-dire kenn ko am déception ngay gis, ku amoon benn xalaat bu mu foogoon ne day am ayu nit ñu ñëw laaj réew ñu jox leen ko, léegi ñooñu jàppale leen ñoom ci seen pas-pas yu bon yii. Loolu lañ yaakaaroon. Mu ne buñ gisee aw nit ñuy campagne di wax ne yonent Yàlla Muhammad mooy seen idole, duñ am yaakaar diine dana ci bokk. Maanaam nguur gi ku mel ne Premier ministre loolu bokk na ci kàddoom, yenent Yàlla Muhammad mooy idolam. Mu ne waa léegi bu ñu gisee nit ñu mel noonu, duñ am yaakaar ne diine dana ci bokk. Posel yow question, yow mi may seetaan foofu, li wala fi naan lu ñoragum bañ koy màcc, lu ñoragum bañ koy màcc. Léegi diine danañ ci bokk. Ah kay, diine bokk na ci di, ndax màggalu Tuubaa ci diine la. Màggalu Tuubaa bis bu ñuy santale Yàlla. Sëriñ Tuubaa waxul kaay leen sant ma, wax naa ko keroog ne bu ne woon kaay leen sant ma sax aayut, aayul di anuskuri anuskur lii wali walidayk, kaay leen sant ma. Sunu borom moo ne sant leen ma maag seeni ñaari wayjur. Kon sant nit aayul, wayjur nit la, te sunu borom nee na sant leen ma man ak seen ñaari wayjur. Waaye waxul sant leen ma, waaye dane kaay leen santale ma kan? Yàlla. Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku santul nit doo sant Yàlla. Waaye dafa wax ne kaay leen santale ma Yàlla. Waa gouvernement bi bu jëlee bis bu ñuy santale Yàlla, kuy sant Yàlla mu def bis boobu mu nekk patrimoine national, loolu jàppale na diine, jàppale na diine. Léegi mu ne loolu taxoon na biñ gisee nit ñooñu ñuy campagne, bu waxtu julli jotee ñu dem julli, tax na imaam yi, déglu leen bu baax de, imaam yi di xutba ci jàkka yi, di mobiliser nit ñi, di leen yaakaarloo. Astaghfirullah, moom weeru na di ndekete moom kon mi ngi bokk ci imaam yi daan taxaw ci kaw minbar yi di meeting. Ah, bu dul moom it nañu wax yan imaam la. Imaam yooyu def nañ lu xaraam, lu bon, bidaa bu gën a bon imaam yooyu def nañ ko, mooy yéeg ci kaw minbar. Ndekete yow am na nit ñoo déggoon seen discours, nee ngaay discours yooyu nga am ci yaakaar, nee ngaay ba tax nga ne imaam yi di xutba ci jàkka yi di mobiliser nit ñi. C'est grave. Ndeysaan, nit dana jóg léeg-léeg di attaquer benn mbir di ko naqarlu, fekk mi ngi weeru te yëgu ko. Maanaam saoudien noir bii ak ñi am pas-pasam bu bon bii weer nañ seen bopp. Ndekete ñoom dañoo jëloon minbaru Yàlla yi yañ war a taxaw di ragalloo nit ñi Yàlla, ñu taxaw foofu di mobiliser ay nit ngir ñu voteel ay nit. Yéen a def lu bon te xaraam. Ah, yaa ko moo ko wax de, imaam yi di xutba ci jàkka yi di mobiliser nit ñi, di leen yaakaarloo, di mobiliser nit ñi di leen yaakaarloo ci politicien buy wut nguur. Ay waay, kañ la minbar nekk bërëb bu ñuy mobiliser aw nit ngir ñuy jàppale politicien? Kañ la loolu? Loolu ban sunna moo ko jàngale? Waa kay, seen sunna ñoom, pour nga comprendre ba tey ne sunnay saoudien noir bokkul ak sunnay yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom seen sunna bañul taxaw ci kaw minbar di campagne, moo ko wax de, di mobiliser nit ñi ngir aw nit ñoo am yaakaar ci ñoom. Ah, léegi ban xeetu yaakaar nga amoon ci ñoom bu doon jàppale diine kese? Waxoo ne dañoo toj jàkka ja, waxoo ne dañoo nangam, waxoo ne boo waxoon yooyu sax ñu ne ah waaw, wax dëgg de, ndax lii def nañ ko diine nangu ko. Waaye lu la naqari, dañoo jël bis bu ñuy sant Yàlla ñu def ko mu nekk patrimoine national, looloo tas sa yaakaar. Dañuy jàppale këru diine yi, looloo tas sa yaakaar. Léegi nga ne yaakaar ga nga amoon ba aw imaam di yéeg ci kaw minbar di mobiliser nit ñi, yéen a def lu bon. Waa kay, seen sunna moom nangu na yooyu, seen sunna nangu naa def kaw minbar yi muy campagne kaay. Te effectivement ñoom buñ amee lu leen naqari, ku leen wax lu mu leen war ta wax, dañuy dem ci seen kaw minbar ya di xutba, fa la ñuy tontoo kooku, maanaam fa la ñuy defee seen conférence de presse ci kaw minbar yi waxtu àjjuma, fa la ñuy gaaruwaale, fa la ñuy tooñee, fa la ñuy lépp ñu ngi koy defee ci kaw minbar yi. Loolu du sunna yenent bi. Yenent bi jàngalewul loolu di. Yenent bi jàngalewul sax ba ci seen xutba wolof yii ngeen di def ak façon bii ngeen koy defee, rawatina mooy bu ngeen taxawee di xutba, au lieu que ngeen nekk di wax nit ñi luy tax ñu ragal Yàlla, dellu ci Yàlla, waaye fu ngeen taxawee di xutba di jëw, di tooñ, di gaaruwaale. Loolu mooy sunnay wahabiya, mooy sunnay saoudien noir yu mel ne ngóor si. Waaw, mooy seen sunna. Ah, muñ leen di encaissé leen nag, ngeen muñ de. Bu ma paree danañ nekk di tëbaat, di dal, di xatraay, mais maa ngi fi rek, maa ngi fi incha allahu taala. Gone yi nag moom aw ma ak ñoom affaire. Ñu mel nii, aha, ñoom laa amal affaire. Waaw, ñu mel nii laa amal affaire. Moo waxatee nañ te Maxtaar Saar moomu noonu sunna nangam nangam. Waa man la seen sunna si, may noon bu mag bi seen sunna si yéen.
Ah, sunna yonent Yàlla Muhammad bi Seexul Xaaji Malik doon jàngale, Serigne Touba di ko jàngale, Seex Seydi Ahmad Tidiane mii may bëgg a jàngaleem njàngaleem di ko jàngale léegi nii bu ma daanele. Sunna soosu moom ci lañ jéem a nekk di ci tënku. Waaye seen sunna sii di permettre nit muy taxaw ci kaw minbar di campagne, mais seen sunna su bon moo nekk nii bu ñëpp war a xeex, mooy seen sunna sii. Sunna su lay bañ loo nitu Yàlla yi, sunna su lay bañ loo say mbokki jullit, sunna su lay defloo say yeneen mbokki jullit yoo bokkalul yoon wu ngeen soobu, ñu nekk ay nitu bidaa, nekk nit ñu réer, nekk nitu safara. Mooy seen sunna ñoom ñii. Sunna si la yenent bi jàngale mukk mukk jàngale ko seen Muhammad ibn Abdul Wahhab moomu waa kay ak ñu mel ne moom, wa man saara ala darbihi, ñooñu kay aha mën nañ jàngale sunna soosu. Léegi nga déglu ko mu ne gouvernement bu ñëw day favoriser tarixa yi bàyyi l'islam. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Saoudien noir bee wax de, saoudien noir bi nee na gouvernement bu ñëw day favoriser tarixa yi bàyyi l'islam. C'est-à-dire gouvernement bu ñëw Sénégal day jàppale tarixa yi ñoom mu bàyyi leen ñoom. Ñoom ñan? Mooy ñoom ñi contre tarixa yi. Gouvernement bi moo yey di yéen lu ngeen maanaam lu ngeen tekki ci Sénégal, lan ngeen tekki? Yéen samp leenu dëkk, dëkk sax mënagu leen ko samp. Bi ngeen dalee woote ba léegi amagu leen courage dem fekk benn àll bu xonq ni ko mag ñi doon defee. Tey bu ngeen bëggee président Diomaye ak premier ministre di leen fekk si ci seeni événement ak ci seeni dëkk, uti leen dëkk, bàyyi buruxlu bi. Ah waaw, waxeewul xam-xam moo tax jarul tontoo xam-xam. La Serigne Cheikh di wax ne li xale di def ñu ne dafa réew, bu ko mag defee ñu naan dafa texit. Ma tegginal ko rek ne mag mu texit la, waxeewul xam-xam. Ndax ñu respecté bee jaaw bi rek, mag mu texit mu waxeewul xam-xam moo tax soxlawul di indi ay texte ay aaya ak yooyu. Fi mu waxee rek niveau boobu nga koy tontoo ñu jàll ba keroog ñu jot nag ñu waxtaan ci xam-xam, ñu waxtaan ci xam-xam. Moo tax ma ne leen yéen amul dëkk bu ngeen sañc bañ leen fay fekki si. Tey lii muy naqarlu nii buñ leen ko defaloon ñoom am seen benn école wala seen benn bërëb buñ leen defal mu nekk patrimoine national, ñoom ñëpp dañuy sara xolle tàccu félicité gouvernement bi. Mais iñaan bon soxor képp a leen jàpp. Xat badatil baxdaaw min afwaahihim li alxuraan di wax, wa maa tuxfi suduruhum akbar. Nooneel goo xam ne nii moom la ñuy wax ci seen làmmiñ rek, te li ñu ëmb ci seen xol yi moom moo ko ëpp. Looloo feeñ rek. Amu leen courage su def ñi mag ñi doon def, dem sañ ci dëkk, bënn teel teen, rëddi jàkk, rëddi tool, samp seen daara di jàngale. Amagu leen courage boobu ba tey. Léegi bëgg cër buñ jox tarixa yi ñu jox leen ko. Tarixa yi dañoo dem fekk fu dara nekkul ñu def fa dara. Yéen da ngeen di dem fekk Tuubaa ngeen buruxlu fa di tooñ murid yi, dem fekk dëkk mag ñi samp ngeen buruxlu fa di leen tooñ. Mooy yow ñëw dëkkub jàmbur ba jël exemple ak màggal gi lañ bàyyee ko fu mel ne Touba nga dem fa, dëkkub Serigne Touba titre foncier nga buruxlu dëkk fa ba noppi ne da ngaa contre Sëñ Touba, ut fa sa sas ñàkk, ut fa sas ndaara di jàngale luy génn loo aw nit ci pas-pasu Serigne Touba. Ba noppi nag sukkandiku ci barke Touba, doo fay ndox te doo génn Touba. Lii mooy seen liggéey. Léegi nga ne waaw gouvernement bu ñëw dafay favoriser tarixa yi bàyyi l'islam. Ban l'islam? Yéen seen bos. Gouvernement bu ñëw kay na ci na ko yokk kat. Yéen seen l'islam bii ku ko favoriser musiba am. Yéen daal da ngeen a bëgg nguur gu ñëw jox leen doole, fat leen, jàppale leen ci seen tooñ yi ak seen yaradiku gi ak seen discours yu bon yi. Nguur gu ñëw léegi défendre leen, jàppale leen ci loolu, ngeen continuer seeni tooñ. Loolu ngeen bëgg. Ah waaw, gan nguur a koy nangu? Lu ngeen tekki ci Sénégal ba benn nguur di leen boot ngeen dëkkee tooñ. Mooy discours yu mel nii nga xam ne nii lu naar bu ndaw bi wax mi ngi ko déggee ci xayma ba. Tey ku mel ne moom bu ñëwee ne tariixa du l'islam, l'islam du tariixa, léegi gone yu ndaw yi ñoo koy sarxal wax ji yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, tudd murit, tudd tiijaan, tudd Seydil Hadj Malick, tudd Baye Niass, tudd ndaw ñooñu nag ku ci tudd kilifa yooyu ñu porté la plainte tëj la ci kaso bi. Léegi ñoom mag ñi ñu génn nag naan ñu ngi seen ginnaaw dañuy xeex sunna, te fekk ñoo yar ndaw ñi ci mën a tooñ. Am na ci ñu ñuy traqué jamono yi ba jàpp leen ci lan attaqué yenn nitu diine. Après nag ëlbatiku di jaxase carte gi, waaw dañoo wax Yàlla li, dañoo wax Yàlla lële. Lu ci nekk ñoom ñooy ubbi buntu tooñ gi. Te ñan ñoo leen ko jàngal? Mag ñu mel ni war a def ci ay ndaw yar, war a def ci ñoom teggin, war leen jàngal diine. Lan nga def ci ñoom? Mooy tariixa du lislaam, lislaam du tariixa.
Te moom mi wax noonu, boo ko gëstoo ba ci ginnaaw, moom mii ak i béjjaawam, xaalisu tarixa yi moo ko ngénte. Ma tegginal ko bañ a jàll ci lu jiitu ngénteem. Ban xaalis moom moo sabab lu mel noonu? Ma tegginal ko. L'islam bu dul tarixa, ndax yow yaa ngi ci l'islam. Ñoom ñii ñu ci bari, su ma ko génnee pour tudd ku dul moom, ndax moom ba tey béjjaaw bi maa ngi koy respecté rek. Tarixa du l'islam, te yow wax dëgg fa Yàlla, li tax nga gane àdduna, tarixa moo joxe xaalis boobu noonu. Yow, est-ce que yaa ngi ci l'islam yow? Wala ci diggante bi da nga tuubaat, tudd baatu seede yi, ñu tuubalaat la, ñu xam ne léegi yow tuubeen nga, da nga dugg ci l'islam bees. Bu dee tarixa du l'islam, ndax yéen ay jullit ngeen? Yéen seen ndey yi ci tarixa la ñuy juddoo, seen baay yi ci tarixa, seen maam yi ci tarixa. Bërki démboo njaay ngeen gis ay mouvement ngeen adhéré ci, taxaw léegi ne la seen baay yeeg seen maam yeeg yéen la ngeen nekkoon démb, loolu du l'islam. Mais c'est grave, mooy yéen du ngeen di jullit, seen baay yi duñ jullit, seen ndey yi duñu jullit. Ah, loolu mooy wax ji de. Tarixa bu dul l'islam, ku mel ne moom mii, ay baayam ak i maamam ba ci moom mii, boo arrière atam 79 la ko jiitu woon, fekk na mi ngi fi. Te yenn mouvement yi gën a siiw gannaaw bi, ñenn ñi ñu respecté leen lool. Tout le temps bu may tudd wahabiya, damay leeral ne waxuma jamaatu Ibaadu Rahman de, waxuma ñay dund ne dañuy dund seen diine, dund sunna, respecté seen yeneen i mbokki jullit. Ñooñu dañu leen a respecté, dama leen a jox cër. Waaye discours yu yaradiku yi, tarixa du l'islam, l'islam du tarixa, la nekkoon lee du diine, lii mooy diine. Waaw, ñu mel noonu, boo arrière seeni année, ñoom fan ci lan lañ nekkoon? Seen baay ak seen yaay ci lan lañ nekkoon? Nekkuloon ci l'islam. Kon yow léegi sa waajur wi faatu ci loolu, sa joo ko ñaanal ndax du jullit. Tarixa du l'islam, l'islam du tarixa. Ku ko gëm, sa baay ji faatu doo ko ñaanal, sa yaay ji faatu doo ko ñaanal, ndax mi ngi faatu ci lu dul l'islam. Pour muy leer, loolu nañ ko dugal ci seen nopp yi, seen mbokk yépp xam ne ñoom kon ñoom amuñu ak benn relation ak seen baay yi faatu te nekkoon ci tarixa yi, ndax ñooñu jàpp nañ ne du ñu jullit. Wax ji xam nga dëgg, bu ko ay gone waxee ñu ne mais magum lëmm akub sikki moom taxaw naan tarixa du lislaam, lislaam du tarixa. Tarixa bu dul lislaam maanaam ak kéefër la, maanaam ku nekk ci tarixa doo jullit. Salon moom ci pas-pasam bu bon bii, ku nekk ci tarixa doo jullit. Loolu mooy tarixa du lislaam. Pour ma gën a firil wax ji ñi comprendrewul seen wax yu bon yi mooy lan, seen discours yu doyadi yi moom mooy lan. Léegi xoolal, gouvernement bu ñëw day favoriser tarixa yi. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko lu xew mu dugal ci loxoom ak ndimbalam. Lu xew mu dugal ci loxoom ak ndimbalam. Ah, léegi dañoo yor état islamique daal. État islamique la ñu yor. État bi ñu yor, xam nga nu mu tudd? Laïque. Laïque ki gëmu dara dara di jaamu ay xërëm, bu amee xew-xew état bi daf koy jàppale te gëmu dara. Ndax lan? Ki gëmu dara sénégalais la, sénégalais. État bi di état bu yilif sénégalais yi, moomeelu sénégalais yi, du moomeelu murit, Tiijaan, xaadir, laayen, ibaadu, wahabit, kuy jaamu lu dul Yàlla, ku amul diine benn bu mu aju. État bi ñépp la boole boot, amul kum sañ a téye loxoom ci kooku. Ndax lan? Kooku Sénégal la bu am carte nationale, carte d'identité nationale. Soo xamee loolu noonu la, da nga naqarlu état buy jël ndimbalam di ko yóbbu fu ay millions yi nit di daje. Màggal gi ren ñu ngi wax ay 6 millions yi nit fu ñu daje. Foofu état ñemee na fa téye loxoom. État dafa am sañ-sañ wala wareef bu ko war mu yóbbu Touba sécurité bu doy ci wàllu santé, gendarmerie, police, lekk, naan, lépp état daf ko war a jël yóbbu ko fa. Ndax ñay dem di màggali du ñu waa Guinée Bissau, du ñu waa Guinée Conakry, du ñu waa Mali, ay sénégalais ñoo fay dem. Waaw, sénégalais yuy dem ci bërëb ba mat fa ay millions, léegi nga bëgg état rocc loxoom ci bërëb boobu noonu le. Waaw, ñoom seen pas-pas yu bon yii, ñoom bu ñu yoroon sañ-sañ mooy état bu màggal jotee dërëm du ko fa dugal, bu gàmm jotee dërëm du ko fa dugal, ndax seen pas-pas yu bon yi dañoo jàpp ne loolu bu boobaa mooy nërmel màggal, mooy nërmel gàmm. Dama ne su màggal ak gàmm jotee, état yéen nekk leen parce na nekk président de la république ku mel ne yow. Aka neexoon ñu am président bu am seen pas-pas bu bon bii, ba màggal ak gàmmu jot mu ne téye na loxoom, ñaar dërëm du ko ci dugal, mu xool ba xam keroog la màggal ga di gën a dox, keroog la gàmm ga di gën a neex. Maa la ko wax.
Lay doxal gàmmu ak lay doxal màggal, seeni maam liggéey nañ ko laataa ñuy tëdd ci biir suuf ba jant bi fay. Ku téye sa loxo màggal gi dox, ku ci def màggal gi dox, ku téye sa loxo gàmmu gi dox, ku ko téyewul, ku ko ci def mu dox. Loolu du ngeen ko xam, ngeen noppalu ngir Yàlla. Da ngeen yaakaar ne kenn kuy ñëw téye loxoom bañ a def ci benn màggal ak gàmm mooy tax mu des ginnaaw. Yéen xamu leen li xew. Màggal gi la ci état di dugal ak gàmm mooy li gën a tuuti. Taalibe yi ñooy liggéey seen ñàq biir réew ak bitim réew, dajale ko, bu màggal jotee ñu yóbbu ko Touba, yóbbu ko Tiwaawan, yóbbu ko Medina Gunaas, yóbbu ko Medina Baye. Loolu taalibe yi ñoom ñoo fa yóbbu la ñuy dundeek la ñuy nekkee foofu noonu la. Dañoo xaar état pour mu jox leen ceeb bu ñu lekk ak bu ñu naan ak bu ñu nangam. Dal yi nekk ci gàmmu yeeg màggal yëpp, taalibe yi ñoo fa yóbbu la fay nekk. Ndax yéen xam ngeen loolu? Nga naan gouvernement bu ñëw day favoriser li nga xam ne moom mooy day favoriser tarixa yi bàyyi l'islam. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko lu xew mu dugal ci loxoom ak ndimbalam. Ba ci li mujj mooy cérémonie boo xam ne benn nit a ko moom, mu def ko patrimoine. Ma ree tuuti. Cérémonie boo xam ne benn nit a ko moom. Kan mooy benn nit? Seex Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, góor Yàlla bu mag boobu. Mu ne cérémonie boo xam ne benn nit a ko moom. Ah, màggal benn nit a ko moom. Gars yi kaay leen reele ma tuuti waay. Saoudien noir bi nee na cérémonie boo xam ne benn nit a ko moom, mu def ko patrimoine national. Ay way Samba, Serigne Touba benn nit. Ndeysaan, rajulun ka alfin, rubba rajulin qiimatan ka alfin, wa rubba alfin qiimatan ka uffin. Waaw, mooy kenn ku wecc mbooloo. Yaay kenn ku wecc mbooloo. Defe naa sëñ Moussa Ka wax na ko ko. Mooy kenn ku wecc mbooloo, Serigne Touba. Kenn nit, aha, kenn nit ki moo woote ay millions wuy ji ko. Léegi mu ne ndax bu ma wootee sama kër baay, moom saoudien noir bii nee na ndax bu ma wootee sama kër baay ñu defal ma patrimoine, nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine, fu réew mi jëm? Ah, wooteel xool. Yaa ngi fi, sénégalais yaa ngi fi, woote yaa ngi fi, sa baay a ngi fi, wootelal sa baay bis. Yow ba léegi sénégalais yi xamuñ koy sa baay. Ñu baal ma de, baayam xawma ko, moom ci boppam sax nee naa ba léegi mi ngi am respect bi ma ko jox, waxuma ak baayam, ndax yoonu baayam nekkul ci moom mii. Lim nekk sax boo sax noonu baayam nekkuloon ci loolu, waaye moom moo tudd rek sama baay, moo tax ñuy joxe exemple. Ma ne wootelal sa baay nga xool, di nga xam ne wax naa ko ci sama benn publication bi ma gisee waxam ji, dama ne wootelal sa baay màggal wala gàmmu xool, di nga xam ne Bamba du sa baay te Maodo du sa maam. Aha, wootee ngi fi, yaa ngi fi, wooteel xool. Da nga ne yaakaar ne daal nit ñi dañoo toog rek ba mu yàgg rek am kenn ku toog rek naan leen damaa bëgg ngeen ñëw sant le ma Yàlla. Nit ñi fëx ak seen alal ak seen njaboot ak tëj seeni kër, jël seeni oto, ñii ca bus ya, ñii ca sareet ya, ñii ca moto ya, ñii jëli avion réew ak réew. Benn nit ku toog rek woote noonu kese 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 kese, ñu wuy ji ko kese kese kese. Yow xamu leen li xew. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum dane bëri pexe saf Yàllaa ko gën. Mag ñi du bëri pexe leen may lii ñu am nii. Nit ñi bëgg leen, jël seeni doom di leen tuddee, jël seen alal di leen jox. Bëri pexe mayu leen ko de, saf Yàlla moo leen ko may. Su ngeen bëggee am li mag ñi am, jaar leen fi nu jaar. Te wallaahi fu nu jaar, fi ñu jaar, ku fa jaar taq ban. Sa maam fekk demul Gabon, juróom-ñaari atam yañ ko génnee réew mi, fekk sa maam génnewuñ ko réew mi at yu ni toll ak fi mu jaar yëpp, ma ne su wootee mënul feesum car rapide, ma ne du ngeen ko mën a feesal. Soo wootelee sa maam car rapide doo ko mën a feesal. Wax yu doye di. Waaw, man su ma wootee bis, gouvernement bi du ko def li. Soo wootelee sa bis bàyyi du ko def patrimoine, munu ko. Sa bàyyi lum, sa maam lum ba mu koy def patrimoine. Sëriñ Tuubaa màggalam gi xëyu rek woote ko ñu def ko patrimoine di. 100 at ak nangam la def. Ñu dem ba mu gis am gis résultat bi ñu def. Mbooloo mi wuy ji at mu ne te mosuñoo nekk di demander defal leen ñu ko, defal leen ñu ko. Gouvernement dem ba gis ne jot na nag ñu def lii mu nekk moomeelu réew mi, ñu jël ko def ko mu nekk moomeelu réew mi. Yow liggéeyal ba keroog ngay am lu mel noonu pour ñu defal la ko wala ñu defal ko say sët wala sa maam.
Ku la raw ci jëf mënoo koo dab ci wax. Loolu mooy dëgg. Ku la raw ci jëf mënoo ko dab ci wax. Mu ne ko waaw, loolu du lislaam. Dem ba ci biir mu ne ko loolu du lislaam. Yàlla moo liggéey wala yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo liggéey ci lislaam ba faatu, wutaluñ ko benn bis buñ koy defal cérémonie. Gàmm sax bokkul ci diine, gàmm sax bokkul ci diine, nit ñee ko sos. Saoudien noir bi ndeysaan nee na gàmm sax bokkul ci diine, nit ñee ko sos. Waaw, mooy gis nga rek, mooy seen pas-pas ñoom saoudien noir yi. Soo jëlee lislaam, boroom xam-xam yi ci nekk yépp ci lislaam, buñ dee 100, 95 yépp nee nañ gàmm ci lislaam la bokk. Ñoom minorité bu doyadi bii, seen xalaat yu bon yii, ñoom ñoo ne gàmm bokkul ci lislaam. Yenent bi ne sama xeet du ñu dëppoo ci ak réer. Te boo jëlee bëskil nga teg boroom xam-xam yi ne gàmm ci lislaam la bokk ak ñi ne bokkuñ ci, booy teg teg rek bëskil ba daanu na, ndax poids bu rëy bi ñi wax ne gàmmu ci lislaam la bokk. Te ñooñu du ñu ndaw de, ponkal ya nga xam ne nii ñooy bind ca siira yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellul ci ñoom seen bind, ñoo saxal gàmm bokkam ci lislaam. Nga jël ñooy wàññi ci baaraam, wàññi ci baaraam, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, balaa nga am 10 taxaw ci boroom xam-xam yu mag yu nu xam ñuy wax gàmm bokkul ci lislaam. Nga mën a bàyyi 95% jël 5. Ah, xellu na, xel nangu na ko. Luy gàmmu? Bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna, ñu dajaloo jàngal Alxuraan, tàgg yonent bi. Su ma doon gën a yaatal naa wax ñoom saoudien noir yi problème biñ am ak yonent bi. Ñoom seen pas-pas bi dañ leen a tuutalal yonent bi, ndeysaan ñu nangu ko. Yonent bu kenn dul ñaan ci barkeem ci saoudien noir yi seen pas-pas. Yonent bu kenn dul jël vol uniquement dem ne da nga koy ziyaara ji ci seen pas-pas. Yonent bu kenn dul tagg, bu kenn dul tagg ñoom ci seen pas-pas. Yonent boo xam ne ñoom doo fekk ci seen cérémonie ab sëtam ku bokk ci moom ñu ko fay yëkkati wala di ko wane ne nañ ko bàyyi xel. Te xadiisu yonent bi wér cëng nekk ci sayu Muslim, yonent bi di dénkaane alquran ak njabootam. Dañuy jël njabootu yonent bi sànni fële, alquran sunna, alquran sunna, duñ tudd njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci pas-pasu saoudien noir yi nga koy fekk. Su ma doon yaatal naa ci indi lu bari nuñ leen woye fale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi xamul li ñëwul la ñuy wax. Dem nañ ba seen pas-pas yu bon ñooy taxaw ci kaw minbar naan way jur yonent bi ña nga safara. Waaw, way jur yonent bee ngi safara. Te xadis ba ñuy layoo, boroom xam-xam yi firi ko mu leer nañ, wane ne abu mën na firi nijaay, mën na firi maam, mën na firi baay. Benn baat bu mën a firi ñetti yëf, yow nga jël benn bi. Inna abi wa abaka fi naar, sama baay ak sa baay, yonent bi nee na ko safara, kon way jur yonent bi ña nga safara. Yow même bu fekkoon ne dafa am lu mel noonu ci xadis, nga war a rus di ko tudd comme ni nga bañee di tudd njabootu yonent bi ci xadis yim ñëw, nga war a bañ di tudd way jur yonent bu jëm safara. Waaye saoudien noir yi bañ gu nu bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen pas-pas tax na ñooy taxaw naan way jur yonent baa nga safara. Sëñ bi, boroom xam-xam yi bind yëpp di wax muccug yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi ay textes yu dul jeex, nga jël yëpp falang sànni fële ne yooyu yëpp duma ko nangu, yonent bi daal way juram ma nga safara. Ci ñu mel nii nga koy fekk. Waa gis ci kenn rek ci saoudien noir yi nga ne ko waa way jur yonent bi moom anamu, danaan la ma nga safara. Ba noppi naan la ah loolu la ñu wax, loolu mooy xadis bu wér la, Muslim a ko solo. Mu des xadis bi nan lañ koy déggee, lan mooy abbu, lan la, pourquoi nga moomale ko Abu Lahab, pourquoi, pourquoi, pourquoi? Ndax bay tëxam la, te abu mën na firi bay tëx. Kay ñii ñoo naan gàmmu sax du diine, du seen diine yow yéen ñoom du seen diine. Waaye diine yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yenent bi saxaaba yi daan taxaw di ko tagg ba muy jël mantoom di ko maye, gàmmu bokk na ci diineem. Ah, ndax tagg yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Gàmm dañuy indi wasaliyan yaay laa, gàmm dañuy indi huwa alladi faaqa siwa min albaraya bilhuda tabada kad suma fi arshika almuazzami. Waaw, dañuy indi yooyu.
Tagg yenent bi, mag ñi li ñu tàggee yenent bi la ñuy jël di ko jàng ci bisu gàmm, togg ay ñam jox yi nit, jàng alquran, lii mooy gàmm lu ñu dajale. Aha, nga ne loolu du diine. Lan moo ci dul diine? Tagg yenent bi moo dul diine. Lu tax yéen du ngeen tagg yenent bi? Saoudien noir yi fan ngeen mos a dem ci daje ñu toog rek ne waaw nañu def benn sunna, bokk na ci sunna ñu jël kenn mu taxaw taggal ñu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng ay xasida yenent bi yuñ taggee yenent bi. Nañ jël bu Xasan Ibnu Thabit, nañ jël bu Kaab Ibnu Zuhayr, nañ jël. Fan ngeen ko mos a gisee ci seen daje yi ñoom? Ndax da ngeen di dégg sax ñu naan tagg yenent bi sunna la ñoom. Ak ñooñ ñoo naan gàmmu du diine, ñooñ ñoo naan tarixa yi la gouvernement di jàppale bàyyi diine. Jan diine seen bos yéen, seen bos de. Waaw, mu ne ko waa sunna amuñ bis ba gouvernement bi di leen fekki. Mu ne ko buñ ko defee uute ak waa lislaam, buñ utee bis wuute ak waa lislaam. Li leen lislaam sant, jàng, jàngale, xutba jumaa, bu waaraate amee ñu waaraate, def conférence. Neen loolu la leen lislaam sant. Lislaam moo leen sant conférence. Conférence yi ñuy def, ngeen di def nii, nee ngeen du ngeen gàmmee, waaye da ngeen di conférence. Te léeg-léeg conférence bi sanawiye lay doon, annuel, conférence annuelle. Dañuy def conférence, docteur diw, imam diw a koy def, mawdu bi nangam la, dañuy waxtaan ci tawxiid, dañuy waxtaan ci bidaa. Léegi diw a koy waxtaane. Conférence bi nekk at mu nekk ñu koy def. Léegi ñoom conférence boobu baax na. Fan la conférence jógee? Buñ ne gàmmu, yenent bi fan la mos a gàmmoo? Neel yenent bi fan la mos a conférence? Conférence al muhadara, fan la ko yenent bi mos a defee? Fan la ko Seydina Aboubacar mos a defee? Fan la ko Seydina Omar, Ousmane, Ali? Ni ngeen koy waxee, buñ la wax ci gàmmu ak màggal rek, laaj leen ko ci conférence bi ñuy def. Conférence formule bii ñu koy defee nii, ñi ngi ko jëlee ci tubaab yi gëmut Yàlla lañ jëlee formule bi. Teg ay chaise, góor ñi toog, jigéen ñi toog, ñu teg benn taabal, tegi fleur, teg micro, à part conférencier bi ñëw toog janoog jigéen ñi, janoog jigéen ñi nii face à face, conférencier bi. Hay sëñ bi, formule boobu ñu ngi ko jëlee ci yéefar yi, jëlee wuñ ko ci benn borom xam-xamu lislaam ya jiitu woon. Waaye dañu gis ne lu ñu soxla la ci lislaam, ñu jëlee ko muy benn jumtukaay bu ñu jàllalee message u lislaam. Waa léegi yéen ngeen jëlee ko, ñu jëli. Léegi yéen ngeen jël conférence raxas ba mu set, ngeen jël ko ne baax na di ko def. Nu mu tudd? Ndax sunna la? Nu mu tudd? Du jaamu Yàlla. Loolu ngeen bëgg a wax. Waxoon naa leen ko bi ñu wootee seen grand théâtre bi fii, seen ponkal mi nekk ci dëkk bi woote ko, seen ponkal mi Cheikhana docteur bi mu wootee grand théâtre. Ma leen ah waa léegi jàmm war na am nag, jàmm war na am di. Gannaaw yéen Sëriñ Tuubaa daa woote màggal, Seydi Hadj Malick woote gàmm ak ñu mel ni moom, gaa yi dem di wuy ji dem, ngeen naa leen bidaa leen. Léegi Cheikhana woote na grand théâtre, ngeen dem wuy ji ko. Ah waa léegi war ngeen bàyyi gaa yi wuy ji nag Tuubaa ak Tiwaawan nag, jàmm na ñooy. Am ñu génn naan ma xamul luy bidaa, ndax ñoo la wax ne ñun lii ñu woote jaamu Yàlla la. Ma ne ko ah, kon yéen ay caaxaan ngeen woote woon, li ngeen woote woon noonu du jaamu Yàlla. Déet, ñaar yooyu rek a fi am. Da ngay woote benn woote ngir jaamu Yàlla, wala nga woote ngir caaxaan. Su fekkee grand théâtre li ngeen fa woote du jaamu Yàlla, mooy ay caaxaan ngeen woote woon. Léegi fan la am ci sunna yenent bi mosa woote lu dul jaamu Yàlla sallallahu alayhi wa sallam? Saxaaba yépp mu woo leen, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñu daje, te loolu ñu daje du jaamu Yàlla. Lan la? Waaye gis nga ñoom bu ñu soxlaa war a woote danañu woote, bu ñu soxlaa war a laajub xëyis danañ laajub xëyis. Mooy li ma wax ci beneen publication, du sunna la ñuy dundu, du bidaa la ñu bañ, mais tariixa yi nit ñi di wuy ji di leen jox alal, loolu dong nga leen di déranger kese, ki ñaan dong. Firnde bi mooy bu njëkk dañ daan bañ ko amub sëriñ, loolu lañ daan wax seeni discours, mu jigéen ñu njar ko naan waaw sëriñ bu lay jàngal Yàlla nee na, yenent bi nee na, loolu aayul nga am ko. Léegi ñu dem ba jël nag formule sëriñ bale, sëriñ bi ñëw teg fauteuil am toog ca, taalibe yi doon wàcc ci suuf jox ko ñaari loxo. Léegi bañal nañ ko bay nangu nañ ko fii. Sëriñ bañ doon jox addiye nga bañ ko, léegi addiye ji dañuy ñëw di la ko jox nga koy jël. Cotisation, cotisation. Daan bañ daayira am daje samedi bu nekk. Lépp luñ doon bañal tarixa yi am nañ ko ñoom ci seen biir mouvement yooyu noonu li. Léegi après lan lay wundu? Ku la ëppale dong nga bañ.
Mais bañoo ko créer benn bis. Lii la. Su ko defee nag, li may daanelee sama kàddu mooy wax yu doyadi yi dañ ko waroon a weesu, nekk ci leneen, mais ñoom weesu wuñ ko, weesu wuñ ko. Weeru gàmm ak màggal fu mu ñëwee ñu mel ne mbóot bu nu yotox. Weeru gàmm ak màggal nii laay koy waxee de. Après nag xataraayu leen, maa ngi leen di déglu, bismillah. Waaw, su ma waxee nii yenn xataraayukat yi ñooy génn xataraayu Maxtaar Saar Seneweb nangam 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 wàcca ca ci. Duma leen faale sax, dama leen di déglu ree romb di xaar seen ponkal yi. Boo nekkee nag mbóot bu ndaw yi nga nar a nekk, bu ci nekk nga tàpp ko, da ngay bàyyi mbóot yu mag yi rek nga ut dàll. Waaw, su ngeen waxee xam-xam ñu tontu leen ci xam-xam, rawu leen fi kenn, kenn ngeen fi raw. Ñu ci bëri ci yéen sax ijji feruñu ko. Su ngeen nekkee di wax wax yi doyadi yi tamit duñ leen fekk si ci doyadi gu toll ne gi ngeen nekk, waaye dinañ leen wan ne leen hey, ku ngeen matt am nañu bañ ñu siiñ leen, respecté leen ñu, respecté leen ñu. Fekk ay nit ñu nekk ci tariixa, gëm Yàlla, gëm yenent bi, di julli, di woor, di joxe azaka, di dem Makka, lu ñuy def ci lislaam ñu koy def, ngeen bëgg a wax ne ñooñu duñu ay jullit, yéenay jullit. Kan moo leen koy nangul? Xanaa ku doyadi, ku doyadi moo leen koy nangul. Moo tax ci naqar ngeen di dëkk, xol bu bon ngeen di dëkk. Ga nee naa bu fekkee màggal ak gàmmu moo leen déranger, acca màggal gi ñëw na, da ngeen feebar, burdu bi ñu yóbbu leen réanimation, gàmm buy ñëwee ngeen faatu rek. Buñ demee gàmmuwaat suuli leen, Sénégal continuer. Du ngeen wax ba nit ñi duñu màggali wala duñu gàmm ji, du ngeen noppalu. Te li leen di métti mooy yéen bi ngeen dalee daawoo ba léegi pour nit ñi bàyyi tarixa, nit ñi ñi ngi gën di yokk di utali tarixa yi. Ah, neexul nag, lu métti la, lu métti la. Mooy di xeex menn mbir moo xam ne dafa dëkkee yokk. Ah, ci xol ba tàng ngay dëkk te dana yokk nag. Ñu leen di wax ne muutu bi xëysikum, mer ba faatu rek. Waaye oto yi ran jëm Tuubaa nii, sëñ bi ku bokkul ci ran bi bul jéem a dagg ran bi de, tëddal ci tali bi xool, dañ lay dër gàmm ji wala ñu dër la màggali. Man maa la ko wax. Su ngeen xamee loolu du ngeen noppalu. Waaye yéen bëgg a nekk doomu Penda Mbay ji, yéen a baax, yéen a jub, yéen a tegu ci sunna, yéen ay jullit, ñeneen ñi ñoo dëng, ñooy nitu bidaay, ñooy nitu kéefër yi, ñooy ñi nekkul ci lislaam. Ah waaw, ku koy nangu ñàkk fayda mukk. Waaw, loolu la. Su ko defee loolu lañ doon indi ci wax ju suufe jooju bàyyeekoo ci nit ku suufe kooku. Su ngeen yaakaar ne nag nguur gi li ngeen bëggoon ngeen yaakaar ne dañuy ñëw, ah xam naa wax naa ko démb kenn, ma ne ko ndeysaan xam naa dañoo gis sikki mu jomaay bi mu niroog seen sikkim bi, ñu yaakaar ne jomaay ci ñoom la bokk, xam naa ñàkkul. Waaye déception wu jomaay mu yor kurus ca grande mosquée bañ ko njëkkee gis ak premier ministre buy sujjoot bañ ko gisee, ndeysaan xam naa fa la yaakaar yi tàmbale tas, te dana gën a yokk de, dana gën a yokk. Dañoo yaakaaroon ne dañuy jàppale ñoo xam ne buñ ñëwee nag ñooñu ci ñoom lañ bokk, après ñoo leen di jàppale ci seen tooñ yi. Loolu la ñuy ut rek, ku leen di jàppale ci seen tooñ yi mooy toog di saaga seen mbokk yeneen sénégalais yi ci pas-pas, di làqatu ci ginnaaw pas-pas ba noppi dara du leen ci fekk. Ku ngeen fi wax yenn yi dañ leen di porter plainte, yóbbu leen ci kaso bi. Su ngeen waxee ci xam-xam ñu tontu leen ci xam-xam kese. Ku ngeen fi offensé ñu tëj leen ci kaso bi. Sénégal continue. Waaw, loolu la, loolu la. Soo itewu mën a kenn ku ñuy jàpp di ko tëj ci kaso, man du ma fekk sax kuñ tëj ci kaso ma naan waaw baax na ci moom ak nangam ak nangam. Mais am na ñoo xam ne foofu lañ toll. Man am naa micro bii man leen a tontu. Su ngeen ubbee téere yi ñu ubbi téere yi, su ngeen waxee wax yu mel nii ñu décortiquer wax yi, wane ne wax ju doye di la gu féetewul fenn. Am nañ ci ñoo xam ne toll ñoo ñoom yéen foofu, dañ leen di porter plainte yóbbu leen ci yoon, ñoom foofu la ñu toll. Fi may daanelee balaa ma ko fàtte, kii wax nii, maanaam kii wax nii waaw cérémonie ñun duñ woote, moo ne de maag moom daaw daje nañ daaray Kokki, xew-xew bi waa Kokki di amal. Maa ngi nuyu waa Kokki yëpp, association bi nga xam ne moom lañ taxawal ñi génnee ci daaray Kokki. Moom mii di wax nii, moom mii saoudien noir bi kii, waaw kii maag moom daje nañu daaw ci cérémonie daaray Kokki, te cérémonie boobu annuel la, maanaam chaque at dañuy def cérémonie boobu, ñi génnee daaray Kokki ñooy woote benn bis bu jëmaat ci daara ji. Moom mi ñëw na ci daaw. Ah léegi ma koy laaj moom, ma koy poser question, ñi ko xam nañ ma ko poser question.
Moom mii di sikkal gàmmu, di wane ne bis la bu ñu créé, du diine. Ma koy laaj ne ko ndax bisu daaray Kokki ja diine la am déet? Gàmm bu fekkee bis la bu ñu créé gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du diine. Léegi bis boo xam ne ñu doon jàngee ci benn daara ba génne fa, ñoom ñooy def chaque année ñu dajaloo ca bis boobu noonu le invité ca seeni nit. Ma koy laaj ndax bis boobu diine la am déet? Su fekkee réponse bi mooy aha kay, bis boobu diine la, te bis bi annuel la de, annuel la, te ñoom dañuy bañ bis bu ñuy def at di ko defaat muy dellu si ci turu diine, ñu ne loolu bidaa la. Su fekkee bis boobu diine la, ma koy laaj lan moo ko def diine. Su dee du diine, bis boobu ñoom ñuy def Kokki, moom lu mu fa doon ut? Moom mii falaa ko njëkk a gisee bët ak bët, moom mii daaray Kokki. Question boobu noonu la bëgg naa ñu posel ma ko. Maanaam gàmmu du diine, gouvernement bi day def ci xewu tarixa yi bàyyi l'islam, d'accord. Léegi gàmmu du diine, ma koy laaj daaray Kokki seen at, seen xew-xew bi ñuy def at mu nekk, ndax diine la am déet? Bu dee diine la, lu ko def diine génne ci gàmmu? Bu dee di diine, moom lu muy def ci bis bu dul bisu diine? Te moom ma nga fa woon, mook délégation bi mu àndal, sama kanam lañ yegsee, moom mii, pour wane ne ñoom ñooy sëriñ sopp daganal. Booy dégg sëriñ sopp daganal, mooy saoudien noir yi, lépp lu ñu bëgg a daganal danañ ko daganal. Maanaam ñoom luñ def a baax, lu keneen def baaxut kese. Luñ def ñoom moo baax, lu keneen def baaxut. Waaye di ngeen sonn de, du ngeen wasalliyan yaa ilaahi gi mi ngi waaj bi boo ngeen jël glace ngeen naan. Mawlaaye salli, gaa yi dañuy mawlaayi salli, bu gàmm jotee ñu wasalliyan yaa ilaahi. Waaw, béggee yenent bi, xol yi féex. Waaw, bu fekkee nag la doon merloo Iblis ci gane àdduna ak yenent bi moo leen di continuer merloo, bismillah, continuer leen di mer rek, mer rek. Bu defee ñun ñu continuer di béggee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Waaw, yàlla nañu Yàlla saxal ci cofeelu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.